Ne ko samay loxo daa set, bul ko waxati, dégg nga. Mais comme naturellement moom ni mu xalaat noonu la koy kiyee, noonu la koy waxee, li ni mu ñëwee ci moom dafa dëggu. Tey sëriñ bi, ñooñu ñoo mën a gañe Sonko. Da nga koy gën a jub, ëpp ko xam-xam, ëpp ko fit.
Très bien.
Gis nga ñett yi ni ku ko gëntu def Sonko, boo yoree xaalis wala nga yor pexe wala nga yor média, loo mën a yor ci looy doole booy xeexee, defeet rek ngay am. Ñett yi rek nga ko mën a xeexee. Ku dul moom, demal saaga, demal fay ay saagakat, nekkal di léebe ak lóobeen ak luppen, nekkal di gént, dara nga mënul ci Ousmane Sonko. Dara nga mënul ci projet bii nii. Dara nga mënul ci révolution bii nii.
Doy na waar quand même.
Waaw.
Oui, la ñu doon waxtaanee bërki démb, yaa imam, mooy maître Bamba Cissé.
Waaw.
Ba tey mi nga ci liggéey bi, ndax boo xoolee pousse-pousse yeeg yenn ci nga xam ne nemmeeku woon nañ ko, wala plutôt daan nañ ko faral di gis ci Ndakaaru Njaay, moom day tàmbali na liggéey bi. Te am na loo ci waxoon itam.
Waaw, man de dama doon wax rek ne man de dama fee fekkee woon yu mel nii, ñu ko tàmbali woon. Waaye yeggali wuñ ko. Waaye de daa mel ni Cissé bi yaram wi daa tàng temps yi de. Wax dëgg Yàlla de. Ah, man nag xam nga ndeysaan, damaa yërëm daal ñi nga xam ne seen dund yëpp ci njaay mu sew mi lañ ko lañu yaakaaroon. Marchand ambulant yi. Wax dëgg Yàlla yërëm naa leen. Moo tax li may ñaan rek mooy nañ leen wutal béréb yoo xam ne dinañ leen fa mën a def. Waaw, dinañ leen fa mën a def, jàppale leen. Ñeneen ñi aussi ñu ñaan yi, xam naa kii dina ñëw ëllëg, du gaaw, mais ñi nekk Ndakaaru.
Peut-être dañ leen recaser quand même.
Waaw, nañ fexe ba ñu wàññeeku ñibbi. Bu région yi amee dara, ñu am luñ jàpp, niñ dajaloo Ndakaaru nii dina dëñ. Waaye fan yi daal yërëm naa leen. Waaye tamit nag, ah, ku nuñ ne nu ñuy wax, ku bëgg omelette, il faut nga toj nen.
Faw nga toj nen de.
Waaw, loolu la daal.
Te booy toj nen da ngay toj bu ñorut. Boo tojee bu ñor, doo omelette de.
Waaw, Bamba daal jàmbaar la, tabaarakallah. Waaw.
Doy na waar daal. Ñi ngi doon wax sànq ci wàllu économie. Xam naa ne fa la ñuy jeexalee laataa ñuy ñëw ci Israël ak Palestine.
Waaw.
Oui. Moody's.
Waaw.
Am na lañ ci wax de, maanaam dafa wàññi notu Sénégal.
Waaw.
Ñii taxaw, ñi fi nekkoon naan dëgg la ak du dëgg ak applaudir. Ñoom jàpp nañ ne li Serigne Saliou Gueye doon wax tey ci bëccëg. Bu Sénégal narmelo, noonu laa ko mën a tuddee, ñoom ñu jóg di applaudir.
Waaw.
Maanaam ñoom defetu réew mi daal la ñuy xaar.
Waaw.
Oui.
Loolu yëpp bañ Sonko ko waral rek. Bañ Sonko ko waral.
Waaye bëgg nañ Diomaye.
Bañ Sonko, waaw, xam nga ñoom li ñu doon jéem sottiwul, te xam nañ ne comme tamit Ousmane mooy Diomaye, Diomaye Ousmane, loolu moom leer na leen.
Oui.
Donc loolu la rek. Waaye sëriñ bi, gis nga nguur gii nii, yal na leen Yàlla gën a sàmm.
Allahumma amin.
Ku leen di yéene defet di nga fi yàgg de. Waaw, loolu doo ko gis de. Gis nga kuréel yi nga xam ne ci ay tappale yi lañ yàgg a dund, yëkkati nañ fii, am nga point fii, perdre nga point fii, yooyu moo ñu tardeel. Dégg nga, gis nga tontu bi bu dëgër bi dëgg-dëgg.
Mooy.
Mooy diaspora bond bi.
Diaspora bond bi.
Waaw. Gis nga sëriñ bi, képp kuy sénégalais tey da nga war a am fierté ci gouvernement bi. Même suñu perdoon sax 7 points sax garaawul.
Très bien.
Ñun xam nañ ne yoon bi ñu sóobu, ëllëg ci kanam lañ jëm. Ëllëg ci ndam lañ jëm. Kan moo xalaatoon ne dinañ toog FMI téye loxoom lu jege 2 at, sénégalais yi di dund jëm ci kanam?
Ñi fay salaire yi.
Kenn xalaatu ko woon, dégg nga. Ñu naan nee nañ ñàkk ngeen benn point, ñuy tëb di dal di kontaan ci loolu. Loolu yëpp bañ Sonko dong nga ko waral.
Cey.
Waaw, ñoom fi mu ne pare nañ pour Sénégal nërmeelu, ñu ne Sonko yaa échec.
Est-ce que.
Waaw, suñu sañoon Sénégal yëpp dañuy xiif, dégg nga, dañuy feebar, dañuy lot, dégg nga, ba nit ñi di leen yërëm ay sarax, ñu ne waaw, voilà, Sonko yaa échec.
Très bien.
Ndeysaan, xam nga loolu feebar, xol bu feebar mëntu weesu lii. Xol bu feebar mëntu weesu lii. Gis nga Albura, Recep Tayyip Erdogan.
Ca Turquie.
Waaw, bi mu jëlee réew ma, adversaire yëpp dañu dëppoo woon ne fii ak 6 mois dootul fay salaire.
Cey.
Dégg nga, parti politique yi ñeen ñëpp di xaar ne jarul kii, waaw, moom day kii rek, léegi bu demee bu mënul fay, peuple bi génn rek, dégg nga, du dem, du dem. Loolu la ñëpp waxoon.
Ñu def 6 mois, waa ji xor-xori. Ñu def un an, waa ji xor-xori. Ñu dem un an et demi, mu commencé fay bor ya. Ñu fay 2 ans, dëkk bi commencé suqaliku. Ñu laaj ko ne ko lii nan la mën a nekkee? Mu ne leen waaw, ñi doon sàcc laa téye seen loxo ba sàccatuñ. Dégg nga? Mais même scénario, gis nga Ousmane, ñoom Ousmane Sonko ñii nii, ñoom dinañ yéemu ci Yàlla. Waaye ñoom ñi leen daan xaar yàqoon réew mi, fooguñu woon ne, wallahi sëriñ bi, fooguñu woon ne 6 mois ñii dinañ ko yor nguur gi te nërmeelu wuñu. Yàlla dimbali leen, aar leen, téye leen. Tey ñu ngi fay ay bor yu nekk ci biir réew mi, ñu ngi fay ay bor yu nekk ci biti, ñu ngi fay seeni salaire. Mais loolu duñ sant Yàlla?
Ok.
Te ndam yi day gën di yokk. Amuñu ci, gis nga FMI ak kum mëntu doon, bu ñu ñëwul tey dinañ ñëw suba. Sëñ Alburaaq.
Bu ñëwul tey dinañ ñëw suba.
Maa la ko wax, des na tuuti, ñoom ñooy daw ci gannaaw Sénégal. Waaw, man waxuma kooku naan ñàkk ngeen benn point bi, man ñooñu intéressé wuñ ma, parce que xam naa ne tekki wuñ dara, xam naa ne aussi ci yu lëndëm yooyu la ñuy dox. Mais Sénégal fii ñu toll, balaa yàgg tuuti, maa la ko wax, jàppal lii. Di nga dégg ñu ne FMI dellusiwaat na Sénégal.
Très bien.
Daw ci gannaaw gouvernement bi, parce que ñoom ndeysaan, Ousmane da leen jaaxal de. Waaw, parce que nit ku dëggoo nii mosuñu ko gis. Yaa ngi dégg? Mais nit kuñ déggalee nii kenn mosu ko. Sénégalais yëpp tey dañu am fierté. Parce que bor baaxul.
Baaxul de.
Bor loo ko mën a dawee da boo demee ne ba nga xam ne mënoo ñàkk leb. Leb ko sa bopp. Na la ko sa njaboot lebal.
Très bien.
Waaw, tey 450 milliards yii nii, imaginez bu ñu ko Banque mondiale joxoon wala keneen jox ñu ko, xoolal musiba bi mu ñuy indil. Ah, mais tey Sénégal moo lebal Sénégal, doomi Sénégal ñoo jël seen alal jox ko tabax seen réew. Xoolal ma lu noble loolu noonu. Donc ñun dañu am fierté. Parce que ñi doon wax naan lim soxla du ko am, parce que moodu moodu yi duñ ko déggal. Amuñu gàcce tey.
Doy na waar kay.
Xoolal, bu ko laajaatoon suba suba, fii ak un mois ñu joxaat ko lu toll ni lii mu soxla.
Très bien.
Tegu na ci yoon bi. Léegi nag Banque mondiale quelque temps day xam ne day ñàkk, parce que bu ñàkkee Sénégal wala mu taxaw di jéem a sàggan ba Sénégal kiyatu ko, loolu day influencer ñeneen. Dégg nga? Gis nga tey fi ñu toll nii, gis nga, yal nañu Yàlla fayal Ousmane, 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 Ousmane. Al Mujaddid.
Al Mujaddid.
Mu ngi influencer ñëpp. Balaa yàgg di nga dégg dëkku Afrique yi ñu ne seen waa réew financé leen kii, nañu moytu bor yi.
Très bien.
Nañuy wàññi bor yi Banque mondiale yi ndànk ndànk ndànk, parce que ni Sénégal doxalee, loolu exemple la.
Très bien.
Donc sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sénégal mu ngi tegu ci yoon.
Alhamdulilah.
Man teel na maa gëm. Teel na maa xam ne at mu njëkk wala 2 at ba 3 at day métti.
Très bien.
Waaye suñ ci jógee dañuy tegu ci yoon, parce que loolu mooy luwaay Yàlla di doxalee àddina. Waaw, yonent Yàlla Yusuf ba mu génnee kaso, jàkkaarloog buur bi, daf ne ko 7 at yi ñu dëgmal dañuy teel a xëy di guddee wàcc, te li ñuy bay dañ koy sakkanal. Na ñëpp takk seen biir. Mais bu ñu weesoo 7 at yi nag, décollé nañu.
Décollé.
Waaw, loolu mooy liy am. Loolu du walan tajida li sunnatillahi tabdilan.
Allahu akbar.
Loolu mooy ni Yàlla di doxalee. Man bu ma gisee kuy sikki sàkk Alburaaq, damay jaaxle. Dama naan ñàkk a jàng baaxul, ñàkk a jàng baaxul, ñàkk xam baaxul.
Wallaahi.
Waaw, yal na Yàlla dimbale leen.
Allahumma.
Mais ndam rek, incha Allah.
Jërëjëf. Ñu laataa ñu dem ca Israël ak Palestine, maa ngi ndokkeel bu baax sama xarit bi Abdourahmane lii da doon tudd doomam tey jilee. Doom bu góor la, mu neex lool. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ba ci Ndiaye Kenza, moom itam mi ngi koy ñaanal bu baax, ndax moom xaritu Abdourahmane la, lépp lu mën di am.